Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Bu nekk jaar na fi. Par exemple, bërki démb ngeen gisaat gaal gu nga xamante ni këpp na wala bakkan yu nga xam ne rotati na ci biir géej gi. Gis ngeen li nga xamante ni moom mooy xew ci biir réew mi, ci ñàkkum xëy mi, nit ñi nga xamante ni ñi ngi dee ci hôpital yi, nit ñi nga xamante ni ñi ngi xëy ngir am lu ñu dundee daf leen di të, baykat yaa ngi tumuranke, lépp lu nga xamante ni mi ngi jafe-jafe rek sénégalais ñu ngi koy dund. Kenn musu ci dégg Karim Wade. PDS bi nga xamante ni nekk nañu fi grâce à Ousmane Sonko wala le coalition bi nga xamante ni moom mooy intercoalition Yewwi Wallu bi ñu demee ci élection yi. Bu dutoon loolu, damay jàpp ne benn député sax duñu ko am, parce que sénégalais yi wàccu nañ leen bu yàgg. 2012 lañ leen gedd te dootuñu leen nag saxaat, parce que sénégalais nit ku gore la, nit ku am fulla ci boppam la, mën na të mën na nag def lu nekk xëy na ba mu des wàccu di ko lekkat, parce que li taxoon ñu gedd leen, wàccu leen, ba tey ci loolu la ñu nekk, muy naka la ñuy fexe ñoom ba teg seen ay jeu ba dundee sénégalais ci seen ay affaire de politique seen bakkan yi nga xam ne mi ngi rot, faale wuñu ko. Tey dem nañ ne dañuy dem Cour suprême ngir nañu fexe ba ñu neenal dàq élection yi. Te nag loolu jàpp nañ ne duñ ci am ndam. Te ñoom damaa jàpp ne doomi Sénégal yi dee ci bitim réew, ci biti, ci penc, ci ëtt bi, nit ñi ñu leen di rey benn par benn, bu doonoon seen ay doom ñu yërëm leen. Waaye nag juruñ ci kenn, taluñu Sénégal, bëgguñu Sénégal. Ñoom waa PDS moo tax ñu def li ñu def, waaye duñu ci am ndam. Beneen bi des mooy Karim Meïssa Wade daf leen a xamal boppam. Karim bu bëggoon jiite Sénégal dina nekk Qatar tëdd fa ba gën. Karim Meïssa Wade bu respecté woon Sénégal yi, est-ce que dana def li nga xamante ni moom lay def ànd ko ak PDS? Xamuñu nag lu nekk seen gannaaw, xamuñu Macky Sall moo nekk seen gannaaw, xamuñu keneen, parce que waxoon naa fi ne putschistes yi nekkul ñi nga xamante ni dañuy jël ay armes ngir nangu pouvoir, waaye putschistes yi dëgg ñi ngi seen biir réew di noter ay constitution, di ko nappaaje, di ko xottite, di doxal nu mu leen neexee. Loolu nag daf ñuy may ñu mën a woowee suñu président bi le président putschiste, bu fekkente ni ci loolu moom lay wéyal wala moom la def. Te itam gis nañu ne boobaak léegi ci noté ak nappaaje li nga xam ne mooy justice ak yoon ak carte ci Sénégal ci la ñu nekk. Ndax xam ngeen ne ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, bi yoon ne nañu ko delloo ci liste électorale yi, bàyyi ko mu am sañ-sañu bokk ci élection yi, am sañ-sañu voté, dañu ko xañ, te kenn xañu ko ku dul état. Loolu nag ñun ñëpp gisandoo nañu ko. Tey bu ñu demee génne communiqué wax ne li yoon atte nangu nañu ko tey, parce que nangam amnistie, nangam ay mbiri caaxaan yooyu nga xamante ni defuñu ko ngir kenn ku dul seen bopp. Kon nag les politiciens yi nga xamante ni ñoo accaparé woon Sénégal, di dundee alalu Sénégal, nekk ci ndoddu Sénégal yi, loolu damay wax ne bis ni ki tey dafay jeex ak lu coalition Diomaye président ak président Birima Mangara. Ndax tey jëlee kat Diomaye moom mooy Birima, Birima mooy Diomaye, Sëñ Abdul Karim mooy Birima, Sëñ Modou Ablaye mooy Birima. Loolu moo fi nekk. Le coalition Birima 2024 bi nga xamante ni mooy waa IDP yëpp ñi ngi ci gannaaw Bassirou Diomaye Faye, fas yéene def suñu kem kattan ci lu ñu dul xaar kenn ngir ñu am ndam lu kenn dul werante ci le 24 incha Allah. Te nag jekk nañ ci bépp fànn, suñu ay ndaw, suñu ay jigéen, bépp responsable bu ñu am ci biir Sénégal pare na. Te depuis bi campagne bi doore ak léegi ñu ngi def suñu kem kattan, bàyyiwuñu lépp lu nga xamante ni dafay tax ñu am ndam, duñ ci bàyyi dara te xaaruñ ci kenn. Li ñu mën, li ñu bëgg nag Sénégal yëpp xam ko mooy bu ñu àndee ak président Diomaye dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy gis nañu suñu programme ak programme am ak suñuy xalaat ak ay xalaatam dëppoo ci defar Sénégal, ci bëgg Sénégal, ci jëlee Sénégal ci coono bi nga xamante ni ci lañu nekk, muy cherté de vie bi, maanaam dundu gu seer gi, ci ñàkk ay infrastructure yu doy yu nga xamante ni kaw ga ak dëkki taax yi ñoo ci yem, ci suñu koom gi nga xamante ni jàpp nañu ne gouvernement bu Sénégal daf ko nappaaje, parce que Macky Sall bi mu dikkee, au lieu que mu xam ne code élect, maanaam mu xam ne code pétrolier bi nga xamante ni moo fi nekk jëm ci suñu pétrole ak suñu gaz, dañu ko war a saytu, war ko xoolaat. Deful loolu, mais dafa ñëw ngir jox buñaa tubaab yi, tax ñu salfaañe, signé ay accords yu nga xamante ni kenn mënu ko comprendre, jël suñu alalu réew, suñu pétrole, suñu gaz, jalax ko nasaraan yi, jalax ko doomi bitim réew. Ba tey mën nañu Sénégal moo ci gën a néew la. Loolu nag gis nañu ne ak président Diomaye ak programme bu am solo bi ñu am te dëppoo ci président bi ma Mangara, dina doon lu nga xamante ni danañu négocier waat contrat yi, jël alalu Sénégal, fexe ba Sénégalais yi jot ci.
Loolu nag doon lu nga xamante ni kenn mënu ko gis di wax leneen, kenn mënul gis programme bu rafetee noonu, bu baaxee noonu. Ndaw lu nga xamante ni wax naa ko, xamante na bu baax ak ki nga xam ne mooy président Birima Mangara, parce que bu ñu waxee impôt et domaine, dañuy tudd président Birima Mangara, mais dañuy tudd Ousmane Sonko, tudd le président Diomaye. Ñu liggéeyal Sénégal liggéey bu yaatu, participer ngir Sénégal mën a am koom, participer ngir Sénégal mën a moom boppam, mën a am lépp lu nga xamante ni moom la réew buy développé am. Loolu nag kon kenn du werante seen xamante, kenn du werante seen ànd, kenn du werante seen liggéey. Kon nag fi ñu toll mooy xam nañu ne programme bi bu ñu ko doon jukki, poñ boo ci laal rek da nga naan poñ boobu moo gën a ti am solo ci biir programme bi nga xamante ni moom la président Diomaye indil Sénégalais yi. Ndax tey bu fekkente ni dem nañ ci wàllu daara yi, li nga xamante ni moom lañ ci fas yéene fexe ba nga xamante ni appui bi nga xamante ni ak jàppale bi nga xam ne war na te muy lu yell, parce que doomu daara ji ak doom bi nga xamante ni dafay jóg di dugg ci école bi ñooyam même sañ-sañ, ñëpp ay sénégalais lañu. Ak président Diomaye fas yéene bu dikkee fexe ba doomu daara boobu jox jot ak xam ak yelleefam, li war ci moom mu mën ko, mu li war ci moom ci ñu taxawu ko mu jàng, parce que tout le monde, tous les enfants sont tous droit à l'éducation, ñëpp dañu am sañ-sañ ci dem jàngi ñoom ndaw ñi. Kon loolu ñu fas leen ci yéene yamale ba doomu daara bi mën a jàng li mu war a jàng ci diineem, ci xam-xam yi àddina, ki bëgg a dem ci école bi itam mën a am njàng mu mucc ayib. Bu ñu jëmee ci wàllu ndox mi, fas yéene dekkalaat li nga xam ne moo fi nekkoon doon lu am solo, canal di Kayor mën nañu ko wax, et cetera et cetera, ba ndox mën a doy ci Sénégal, parce que dañu toll ci jamono bu nga xamante ni ndox dafa commencé di manqué, di raar, jaww ji di am jafe-jafe. Waaye nag ngir Sénégal mën a suqaliku itam faaw ñu bay dunde. Loolu tamit ñu fas ci yéene indi taxawaay yu am solo, fexe ba premier acte bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a teg ginnaaw bu ñu joyantee li ñu war a joyante yépp ci nguur gi ak ni muy doxee, jël benn nit ñu koy tuddee le président de la République, nga jox ko pouvoir muy buur di bumi, joyanti le train de vie de l'État, joyanti li nga xam ne moom mooy administration, joyanti justice, lépp lu nga xam ne jàpp nañ ne daf ci joy, ñu joyanti ko. Premier acte bi ñuy posé nag mooy dañuy dem ci agriculture, mbay, ndax mënuñu développer te bay ñu dundee ko. Li ñuy dundee faaw ñu di ko bay ba di ci, faaw ñu di ko bay ba di ci jaay waa biti réew, waaye mënuñu dëkk ci di jiggaani li ñuy dundee. Ndax xam ngeen bi Russie ak Ukraine amee jafe-jafe, àddina bépp dañu am problème, parce que blé bi dikkatul dëgg-dëgg ni mu war a dikkee, àddina bi commencé am jafe-jafe ngir dund. Kon faaw ñu delluwaat ci tool yi, bay di dundee. Di wax waa UDP, ñi ngi sant bu baax ñëpp ci suñu tur, waaye ci turu itam président, ci turu Serigne Abdou Karim, ndax maanaam discipline de parti bi ñu sàmmoonteel te muy sunu warugar ñun ñëpp, waaye itam xam-xam bu rafet bi ñu génnee ak xalaat yu am solo yi, déggoo gi nga xam ne am nañu ko ci tànn gi nga xam ne tànn nañ ko suñu candidat le président Diomaye. Di ñaan suñu borom ci barkeb borom Tuubaa mi nu yaakaar mu may ñu ci ndam. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo bootu ci S3D ànd ak Serigne Abdou Karim Mbacké, muy waa S3D bu département bu Mbacké, S3D bu département bu Kébémer. Di nuyu suñu responsable yi nga xam ne ñu ngi fépp ci Sénégal, di leen wax ni li am solo mooy am nañu candidat bu nga xam ne tey moom mooy le président Birima Mangara. Birima Mangara mooy Diomaye. Loolu dara waralu ko lu dul dañoo dëppoo gis-gis, dëppoo itam ay xalaat ci réew mi. Loolu moo tax ñu ànd, waaye dara waralu ko lu dul lu ni mel. Tey nag la ñu gën a gëm suñu président, tey la ñu gën a am ci moom yaakaar, tey la ñu gën a feddali suñu coloré, gën ko doyloo. Moo tax bi ñu xoolee li nga xam ne jàpp nañu ne doy nañu ñun parti bi yëpp, doy le président, muy programme bi nga xam ne Diomaye président indi nañu ko, ñu fas yéene ànd ak sénégalais yi, xamal leen ko, dugg ci kër yi, fekk askan wi comme ni ñu ko baaxoo defee, fépp fu ñu war a teg tànk ñu teg fa suñu tànk, ngir rek nit ñi teel a jóg, teel a dem voté ji, ni ñu ko baaxoo di waxee rek, xëdd dem voté ji, waaye ndogu ciblé, incha allah, incha allah on va gagner. Loolu daal la ñu amoon rek lu ñuy fàttali war sénégalais yi, di regretter bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu gis, di jaalewaat ñàkk seen bakkan ci Li nga xamante ni Sénégal traversé na ko, muy ay guddi yu lëndëm, guddi yu diisoon, te kenn teguñu ko ku dul le PDS de Karim Wade ak le Benno Bokk Yaakaar de Macky Sall. Ndax jàpp nañu ne dafa am ñu nga xamante ni dañuy trahir seen peuple, dañuy trahir li ñu waatoon ci kanam askan bi. Te ñoom loolu rek la ñu doxalee. Ndax li ñu defaat, dama jàpp ne deretu Sénégal yi nga xamante ni mi ngi tuuru di sam suuf si ba suuf si yëpp xonq cur, gàcce gi ñu gàccaal Sénégal ci àddina bi yëpp daf leen a doyul, moo tax ñu bëgg a dolliwaat. Waaye nag fii moom kekk la teng si du fi bonde. Nañu jàpp ne bu ñu defee lu ñu war a def rek, daañu gis lu ñu war a gis. Te itam moomuñu Sénégal, te nit ñi itam Yàlla mi leen bind képp moo leen moom. Bu ñu jàppee ne dañu yaakaar benn pouvoir wala dooley kenn, bu ñu yeboo ñu xam ne ñu ngi nax seen bopp. Te Sénégal fa ñu nekkoon démb ak bërki démb, tey lañ fa gën a nekk. Bu fekkee gaz bii di xeeñ moo tax nit ke nekk Qatar dafa wala mu am ñoo xamante ni dañoo nekk ci gannaawam, ñoo xam loolu seen mbir la. Waaye nañu xam ne suñu alalu réew, lu mu leen jaral ñoom jaral nañu ko, parce que ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk. Kon nag bu fekkente ni li ñu def yëpp pour li nga xamante ni moom la ñu def yëpp ngir benn nit bokk ci élection yi, muy Karim Meïssa Wade, moo tax ñu bëgg a seetaan direct Sénégal yi wéy di tuuru, askan bi wéy di am jafe-jafe, alalu Sénégal yi di yàqu ngir benn nit bokk ci élection yi. Dama xamul lu ñu leen ci dikk ak lan moo leen ko jaral. Mais nag ñoom bu fekkonte ni dañu bett ñu ne waaw, waaye bettuñu, parce que en 2019 fii la ñu taxaw ne ñoom amuñu plan A, amuñu plan B, Karim Meïssa Wade képp cundum moom mooy nit ci seen parti bi, wala moo fa am xam-xam, wala moo fa mën a jiite Sénégal. Dama jàpp ne leneen lañ yor, mais yoruñ parti politique, parce que parti politique, un parti politique war na mën a am ay boroomi xam-xam ñu nga xamante ni ku puus keneen toog fa, ku puus ñu mën a taxawal keneen. Dañu jàpp ne lii ñu dem fàttali ne président Diomaye mooy président Birima, Birima mooy Ousmane Sonko, Serigne Modou Ablaye mooy président Birima. Di sant Serigne Abdoul Karim bu baax, notre très cher guide religieux, di itam sunu kilifa, di sunu jëwrin, di jàmbaar lool, di ku taxawu askanu Touba, di liggéeykat, di liggéey loolu lim bu takku ci doomi Touba. Tey ñu koy wax ne ko wax dëgg Yàlla gàcce ngalama. Waaye 3D ñu ngi leen di fàttali nañu gën a ngoy te gën a jàpp, xam ne sunu jàmbaar ji di président Birima Mangara, nga xam ne en 1989 ba suñu jonn Yàlla tey ba 2019 mi ngi liggéeyal Sénégal. Ndax bi muy nekk impôt domaine, mën nañu wax ne 1900, mën nañu wax ne 1999 ba 2001 bi muy nekk, bi muy jiite délégation spéciale fële ca commune bu Ngor, lépp dafa nekk ci service Sénégal. Mësula mooy la benn yoon xam-xamam ak dooleem ak mën-mënam Sénégal. Lu mu am daf ko liggéey, yalwaanul kenn, sàccul benn yoon alalu réew mi, mësul nekk itam benn yoon politicien, joxam jox léppam Sénégal. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen xamal ne président Birima Mangara mooy doomi Sénégal bi nga xamante ni loxoom set na, wóolu nañu ko. Lii moo tax diggam ak Ousmane Sonko nekk diggante bu dëgër, diggam aussi ak ñi mu àndal tey nekk diggante bu dëgër. Mu dëkk fii Touba, bu bés baa nañu ko gunge mu dem vote ji, ñu fal suñu président incha Allah. Dès le premier tour ñu gagné incha Allah ak le coalition Diomaye président. Di leen sant, di leen gërëm baax, te di leen ñaanal Yàlla, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci koor gi, di wax ne ñu ngi jégalu coono ñu tege yëpp. Gis nañ seen taxawaay ak seen jàmbarte, yéen waa UDP, rawatina nag yéen waa S3D. Di sant wax dëgg Yàlla waaye taskatu xabaar yi yëpp yëpp, wax dëgg Yàlla di jaajëfal ci teewaay bi ngeen teew, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di yéen waa Canal Actu, di am mbégte lool ci dalal gi ngeen ñu dalal, di leen jaajëfal, di rafetlu seen liggéey, am na solo lool, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.